فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم.
الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Maa ngi nuyu mbokk yépp di leen ziyaar te di ñaan Yàlla sunu boroom mu defal ñu yiw te defal leen ko. Daa am ñaari laaj yoo xam ne rek maa ngi ko jëmale ci képp ku xam ne ngay dund tasawuf. Te laaj bi ñaari laaj la. Di ñaan Yàlla nag mu may leen tawfiq, dañu ma tontu tontu bu leer bu ibb suñuy bopp te bépp jullit mën see jëriñoo, te mu jël bépp tontu rek def ko ci seen balaasu ay tuyaaba. Kon laaj bi mooy wax joo xam ne dañ koy askanale Cheikh Ahmadou Bamba ci benn téere boo xam ne ñu ngi koy woowee al xikma, xikmatu Cheikh Ahmad Bamba, xikmatu Cheikh Ahmad Bamba. Beneen ba ci beneen téere tamit cay fekk ci al wasaaya al xadimiya. Mu ne dafa ne Cheikh Ahmad Bamba: inna Cheikh Tijaani wa Abul Hasan Ash-Shadili wa Abdul Qadir al-Jilani kulluhum rusuli wala yadxul bil baabi axadun illa bi machiyati. Mu ne kii di Cheikh Tijaani ak Abu Hasan Ash-Shadili, Abdul Qadir Jilani, ñoom ñëpp samay ndaw lañ, te kenn du dugg nag ci bunt ba lu dul moom sama coobare la. Waaw, ma ne wax ji ñu koy déggee ak wax ji nga xam ne kii di Cheikh al Omar Fuutiyu Taal rahimahullah mi ngi koy toxalee jëlee ci ab sëriñam tamit. Mu ne kii nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane daf ne: inna Cheikh Abdul Qadir al Jilani qaal qadami hada ala raqabati kulli waliyillah aw ala raqabati kulli waliyin lillah, wa dhalika xaasun bi awliyaai zamanihi, amma ana fa aqul lakum qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillah min ladun aadam ila nafxi fi suur. Mu ne kii de di Cheikh Abdul Qadir Jilaani daa mos wax ne moom sama tànk bii damaa ko teg ci loosu bépp wali boo xam ne wali Yàlla nga. Ma ne loolu de loolu dafa nekk loo xam ne dañ koo jagleel rek ci awliya yi nekk ci jamonoom, waaye man ma ne Cheikh Ahmed Tidiane may wax sama ñaari tànk yi maa ngi ko teg ci loosu képp koo xam ne waliyu Yàlla nga, ba Yàlla bindee aadama ba keroog ñuy wol ci buf bi. Ma bëgg xam ñaari wax yi naka lañ ko mën a déggee ngir ñu mën a ànd te duñu juyoo. Beneen laaj ba tamit mooy dama gis ci téere bi ñuy wax wa yasalunaka anil wird al maxfuuz. Al wird al maxfuuz mooy wird bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba indi ginnaaw ba mu nekkee ci al wird al qadiriya ak chadiliya ak tijaniya, mooy wird bi nga xam ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox. Article boobu kon benn baxth boo xam ne ku ñuy wax Maam Mor Mbàkke moo ko bind. Moom da cee wax ne ba mu ñëwee di wax fadailu ku jël werd bi, mu ne muy jël wax di ko daal koy askanale Cheikh Ahmadou Bamba, daal di indi fa mu ko jëlee. Mu ne inna man waadaba alayhi maa shurutihi yadxulu aljanna bi xayri xisaabin wala iqaab wa yamnacuhu Allah min almakaarihi fi dunya wal axira wala yaqrabuhu alshaytaan almarid. Wa yakfi hada alwirda min alsharafi annahu la yugni anhu wirdun wa yugni an kulli wird. Mu ne képp koo xam ne saxal nga wird bii nii dina dugg àjjana te du am benn xisaab ak benn mbugal boo xam ne dal ci moom. Mu ne te Yàlla dina ko fagal bépp mbir boo xam ne day amee nakkar yi boo xam ne koy dal ci àdduna ak ci axira, te seytaan boo xam ne dafa féttal moom du ko jege. Te doy na rek ak ngëneel ngir ci werd bi ne Moom werd bi moom dina remplacer bépp werd, waaye beneen werd mënu koo remplacer. Waaw, ma ne wax ji nuñ koy déggee ngir bañ am juyoo ak beneen wax joo xam ne ba tey Cheikh Omar Fouti Tall mi ngi ko indi ci Ar-Ribaax, ba tey di toxal jëli ci sëriñ mu ne: wa laysa li ahadin min ar-rijaal an yudxila kaafata asxaabihi aljanna bi gayri xisaab wala iqaab walaw camilu min aldunubi ma camilu wa balagu min almacaasi ma balagu illa ana waxdi. Mu ne amul kenn koo xam ne ci góor ñi mën ngaa dugal sam ñi lay topp ñëpp, mën nga leen dugal àjjana saa ñu am xisaab wala ñu am mbugal, su fekkee dañoo def lu ñu mënti def ci ay bàkkaar wala ñu def ko ci ay mooy Yàlla, ba mu des man mii. Ma bëgg a xam kon ñaari wax yi nag nan lañ koy déggee ci ñaari kilifa yi, ku ma ci mën a leeral, indi leeral te Yàlla subhanahu wa taala fay ko. Maa ngi jéggalu ci temps bi ma jël. Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.